Jërë ngeen jëf. Serigne Cheikh Béthio Thioune ma ca yowmal xiyam, bu ñu moytuwul coowal ndono dana yëngal njabootam gi ginnaaw. L'Observateur nañu ginnaaw Cheikh bi dem na, liy wax ji nag moo di kan mooy jiite cantaakoon yi. Serigne Saliou Thioune moom Cheikh Béthio Thioune ne waa L'Observateur ku ne famille bi dañ doon coowaloo ci mbir yi, wax nga lu amul. Kenn xuloowu fa, kenn xëccoowu fa, kenn xeexu fa, kenn defu fa leneen, te it du fa masa am. Li ñuy ñaan rek moo di ñëpp jàpp ci ngir ñu mën a wéyal liggéeyub Cheikh Béthio Thioune bi. Journal bi nañu waaye moom Serigne Saliou Thioune li mu wax am nag wuute ak li ñu gis démb ca Médinatul Salaam, ne ba nit ña dajee ca kër Cheikh Béthio Thioune nekk ciw tiis, nekk ciw naqar, moom Serigne Saliou Thioune mu jël kàddu gi doon wax ak ñoom ak doon leen dëfal. Am na kenn ci cantaakoon yi ku jugoon dagg waxam ja, nekk ko fii ci Madinatul Salaam kenn rek moo fi war a wax, mu di soxna Aïda Diallo. Loolee mooy bëgg-bëggu Cheikh bi. L'Observateur nañu coow la budul woon ak li ñu ko nëpp nëppal dina ëppi loxo, kon leneen dana xewaat ca Medinatul Salaam. Les Échos nañu li waa ji wax Serigne Saliou Thioune romb na loolu, da ko ne du yow yaa ñu war a jiite. Cheikh bi waxoon na lu leer, ne woon na nañuy wéy ci ndigalul soxna Aïda Diallo. Serigne Saliou Thioune tontu ko ne ko jéemu ma leen a jiite, dama ñàkk sama baay moo tax ma taxaw fii di wax. Journal bi nañu am na ay cantaakun yu àndul ci Serigne Saliou Thioune jiite leen. Soxna Aïda Diallo la ñu bëgg, moom mi ñu bëgg di soxna Aïda Diallo. Mook Serigne Saliou Thioune seeni photo ñoo nekk ci xët mu njëkku Rewmi Quotidien. Journal bi nañu mbir yaa ngi bëgg lëj nag ci ana kan mooy wutu Cheikh Béthio Thioune ci boppu cantaakun yi. Am na ñenn ci ñoom cantaakun yi yu taxaw ne Serigne Saliou Thioune du leen jiite ndax Cheikh Béthio Aïda Diallo la leen toppaloo. Anki dina kay nañu cantaakun yi jébbalu nañu ci Aïda Diallo. Vox Populi mel ne ku naan ko ba mu dee Serigne Khadim Thioune, ne Serigne Khadim Thioune doomi Cheikh Béthio Thioune, magam Serigne Saliou Thioune la joxoñ, moom la ne moo war a wuutu Cheikh bi, ne nee na Cheikh bi jóge na fi. Serigne Saliou Thioune mi di taawam ku ko xoolewul Cheikh Béthio Thioune wàcce woo ak li yoonu murit baaxoo. Khadim ne Cheikh bi dem na, ab taawam moo koy wuutu. Ñun ñu des ci njaboot gi yépp nag li ñu war moo di jébbalu ci moom, di ko tarbiyu tey wéy ci ndigalam. Ibrahima Diagne mi yore woon communication bu Serigne Cheikh Béthio Thioune dañu wax ci L'Observateur ne cantaakon yi dara mënu leen a féewale. Moom Ibrahima Diagne it waxtaan nag waa L'Observateur ci lenn ci feebar bi tëraloon Cheikh Béthio Thioune ba yóbbu ko. Nee na Cheikh bi ñeenti AVC la am. Waa Parti démocratique Sénégal it kenn waxaale wu leen, ne ñoom bañ nañu ko ba démb dañoo defu communiqué ne waxtaan ya bu dee Aly Ngouille Ndiaye moo ko jiite ñoom demuñu ca. Enquête dina kay nañu opposition bi ci seen jëmi bopp dañoo jaxasoo ci seen bopp, ne ñu ci mel ne waa Front patriotique défense république ci seen biir am na ñu bëgg a wuy ji ca woote ba, am na it ñu ne duñu ca dem. Kii di Abdoulaye Wade moom nee na bu dee waxtaan yi Aly Ngouille Ndiaye moo koy jiite moom demu ca yónnewu ca. Bu ñu bëggee Parti démocratique Sénégal dem bokki ca dialogue ba dañuy tànn nit ku neutre. Ñaareel ba moo di ñu génnee Khalifa Sall ci kaso bi. Ñetteel ba di ñu xoolaat mbirum Karim Wade ni ñu ko àttee ak daa ni ñu gàll ci ndoddam. Ñu ne loolee bu munut am bu leen kenn waxati waxi dialogue. La Sénégal nañu mbette ay muma yuy waxtaan. Concertation nationale yi tey la war a tàmbali, waaye dialogue de sourds la gën a nirool. Abdoulaye Wade nee na bu dee Aly Ngouille Ndiaye moo jiite dialogue politique bi moom suur na ko këll. Kii di Barthélémy Dias it dégg nañu ko mu ne bu ñu libéréwul Khalifa Sall dialogue du fi am. L'Observateur nañu dialogue bi président Macky Sall woote opposition bi ci réew mi bokkewuñu ci taxawaay. Waa Front national de résistance ñoom nee nañu dañuy wuy ji waaye ci kaw yi existence. Waa Parti démocratique Sénégal ñoom gedd waxtaanee carrément ba noppi nag teg ñaari condition. La Tribune nañu ñetti condition kay la ñu teg. Benn ca moo di nee nañu Aly Ngouille Ndiaye du jiite waxtaan ya. Ñaareel ba moo di bala ñuy bokk ci waxtaan dañuy libéré Khalifa Sall génne ko ci kaso bi nu mu gën a gaawee. Ñetteel ba moo di mbiri Karim Wade dañu koy xoolaat. Les Échos nañu Abdoulaye Wade non seulement gedd na dialogue politique bi Aly Ngouille Ndiaye di amal tey ji ngir waajal dialogue national bi Macky Sall woote, waaye yamu ca ne da caa teg yàq Aly Ngouille Ndiaye lool weñ wu ca dal dee.